Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Je vends une Mercedes 2016 automatique complète. Kilométrage 67, carburant essence, Mercedes classe E, 6 cylindres full option. Caméra recul, toit ouvrant, intérieur cuir, moteur sans problème, année 2016. Si vous souhaitez avoir des informations ou contacter, téléphone 77 484 87 98, 484 87 98.
Noonu la quoi.
Noonu la demee, mais sa diggante ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène, Yàlla dafa dogal Dafa dogal ñi nekkandoo booy.
Samba Xoyaan.
Bu fekkente ni moom li muy wax mooy 79 la judd. Kon man ak moom ñoo maase. Comme gars yi naan mag la, du mag. Man moom ñoo maase quoi. Du ñu ay mag. Comprendre nga? Eumeu Sène, Yàlla dafa dogal moom it ñi gën a bëgg làmb, waxuma la ci Pikine de, ci àdduna, Eumeu Sène booy compter neel mooy numéro 1.
Mooy numéro 1.
Eumeu Sène da doon jóge daaru, ñëw di ñu fréquenté kër Papa Kane bi ma lay wax nii.
Papa
Di ànd ak sëñ Cheikh ak Abdou Salam ak Ndiaga Sène, bi nga xamante ni ñooy juddandoo ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Moom bu ñëwee daf ñu doon fekk ñun ñuy simb. Mais mu doon nit ku mën a bëre, nit koo xamante ni dañ koo xamee bëre. Ba pare Yàlla dogaloon tamit ñu jàng métier, bokk benn métier bi ñu doon jàngandoo muy tôlier. Léegi atelier bi atelier bu mag la woon. Mais dafa am ay séparation. Moom mi ngi nekkee woon côté Fadel, côté kii, côté Pape Sène. Moom Pape Sène a ko yoroon. Man Fadel la ma yoroon, mais ñoo bokkoon benn métier. Ba pare bokk benn entourage.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Mais da nga koy xool xam ni kii mbër la.
Ndeysaan.
Maanaam nekkul loolu nit kuy caaxaan.
Nekkul ku caaxaan.
Léegi Eumeu Sène naa la wax mooy kan, boo bëggee xam ne Eumeu Sène du mag. Comme ni gars yi naan mag la ak yooyu, du mag. C'est un kili bu Boy Maroon bi.
Boy Maroon, waaw.
Mooy bi naan waaw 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 waaw.
Ndeysaan.
Waaw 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 waaw. Mooy li gars yi naan waa koñ bee kay. Loolu Boy Maroon moo ko def.
Ah, foofu la gars yi jëlee kii boobu.
Eumeu Sène moo fecc loolu.
Ndeysaan, moo ko doon fecci.
Moom doon fecc loolu ak samay rakk ñoom Pawad.
Ndeysaan.
Ci Sallou Falaye Baldé bi noonu. Clip boobu noonu Eumeu Sène a ko fecc. Seetaan leen clip bu Boy Maroon boobu.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Te jamono jooju Eumeu Sène Boy Maroon booy la koy woowee. Tey bu ñu taxee ñooy tolloo. Dafa teel a dugg ci làmb.
Ndeysaan, mais du mag.
Yaa ngi dégg, mais du mag. Noonu et puis mu bëgg ko trop moom it. Ba pare Yàlla dogal nag Eumeu Sène am yërmande, dafa am yërmande moom ci doomu aadama.
Waaw waaw.
Ñun Eumeu Sène mën nañu wax ne bi ñuy ànd moo ñu ëppoon doole, mais mosuñoo néewal doole.
Ndeysaan.
Te lu mu yor, boo ko nangoo ci moom, maam da la koy jox.
Da la koy jox boo ko gën a soxla.
Maam lu yàgg ci loxoom rek nit du ko fa bàyyi.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, muy mbër boo xamante ni tey comme li ma la wax rek. Pikine man gisuma koo weddi.
Ndeysaan.
Coolee bari nii rek gars yi di wax Eumeu Sène, Eumeu Sène. Mais Pikine ñëpp ko bëgg.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ko bëgg. Muy mbër yi, paa yi, maire yeeg ñëpp a bëgg Eumeu Sène, kenn bañu ko. Waaw, te wax dëgg Yàlla ni mu mel nii ci télé bi. Eumeu Sène du nit bu faux quoi.
Ndeysaan.
Ni mu mel nii la mel.
Noonu la mel.
Képp ku wax ci moom lu ñaaw da ngaa soxor rek, mais melul noonu.
Melul noonu.
Waaw.
Muy lu am solo diggante bi, xale yi màgg ci diggante bi, ku ci mel Ama Baldé ak Boy Niang tamit, ñaari xale yooyu.
Waaw, Boy Niang moom dafay sax yéex a ñëw. Parce que li ñaan doomu mbër jàngil bëree, yàgg yàgg des na mës a ñëw.
yàgg des na la Waaw.
Boy Niang moom ci deret mbër la. Ba pare moom it du nit ku foo, ni mu mel nii la mel.
Waaw, naturellement.
Xam nga man dëgg laay wax. Ñoom fii ma dëkk nii, amul kenn ku mës a ñëw seet si ma fii. Te ñoom kenn ku si nekk defal naa la.
Am na loo def si ñoom.
Ku ne waaye ku ne taxawoon naa la sa bis.
Ndeysaan.
Ku ne dem naa ba sa biir kër. Mais merew ma leen ci de. Man ak ñoom bokkuñu vibes, ñoom dañuy xewle. Yaa ngi dégg? Man ma war a woy. Bokk ci woykat yi, kon dama war a ñëw teew wala leen ni teew naa.
Nga war a woy. Mais tamit foofu doguma la.
Ñoom ay
Damay indi benn fekkee. Dañ ne preuve. Xaw ma nu ñu koy maa fekke bakkan lay laaj. Gis naa combat Eumeu Sène ak Bombardier. Coono yi ñu ci daj. Teg naa sama bët. Fekk naa la ci biir làmb ji.
Ba Modou Mbaye sax topp naa mun Yow bul wax loolu.
Waaw. Waaw.
Mooy li ma la wax sànq rek. Pikinité. Bu ma ko njëkkul wax ci àdduna dina ma jaaxal trop.
Ndeysaan.
Ndax dama ko wax ba Macky Sall ràññee ma ci.
Ndeysaan.
Ba pare am osé pour woy ko. Parce que damay woy naan feccal feccu Pikine. Àndul ma ne non, feccal feccu Pikinité.
Pikinité.
Ba noppi ne waa Pikine dañoo nite.
Waa Pikine dañoo nite.
Nite bi xam nga mooy lan? Du caagi ni dañoo gën a nite Sénégal nu mu daj. Mais niñ bëggantee suñu biir.
Ndeysaan.
Ba ñëpp duñ toppandoo. Loolu rek a tax.
Loolay waxu ja.
Sama xol tooy moo tax mooy loolu.
Ndeysaan.
Eumeu Sène bi muy bëreeg Bombardier. Bombardier pourtant anniversaire mi bu njëkk tëgg ci àdduna am.
Waaw.
Man damay bokk ci woykat yi.
Yaa koy-
Dama doon ànd ak Babs production Babacar. Dem ba foofu muy grand bu baax Bombardier.
Ndeysaan.
Mais maa ngi koy wax tout le temps. Tey bu ma doon wut xarit ci mbër, mbër yi ma jot a àndal nii ay guddi, kon Balla Gaye lay nekk.
Balla Gaye, waaw, foofu dinaa fa ñëw parce que sa relation ak Balla Gaye 2.
Comprendre nga?
Loolu faaw ñu toj ko après, waaw.
Exemple quoi, mais maanaam c'est que mbër yi, kenn ku si nekk am nga sa xaritu bopp. Mais comme ànd boo xamante ni ay guddi la. Def naa ko Balla Gaye.
Def nga ko Balla Gaye.
Sérieusement parler, métti na ma nag trop. Lan moo tax, exemple quoi. Du ma am occasion tout le temps di ko wax ci jamono jooju. Mais Balla Gaye nit la buy comprendre. Mës naa ko wax ne ko boo bëreeg Eumeu Sène, ah, boo ko daanee dama xam ne yaa dàq bëri ci àdduna bi. Parce que jamono jooju moom xalaatul ni sax na bëreeg Eumeu Sène.
Dina bëri ak Eumeu Sène.
Parce que fi ma ko teg, man dama jàpp ne Eumeu Sène a dàq bëri ci Sénégal. Man loolu laa jàpp quoi.
Ndeysaan.
Mais Balla Gaye sama xarit la woon. Moom it man suma benn xarit bu tudd Matar Dioum moo ma ko présenté woon.
Matar Dioum.
Balla ñooy nekk, moom daawul siggi sax xool nit. Mais moo tax moom su ma dégg ñaan Balla Gaye dafa def nii, dafa def ma daf may jaaxal. Bu làmb amee rek lay mel ni mu mel. Mais barki Seydina Mohamed, présenté naa ko sax jigéen muy waxtaan ak moom, mais ku jigéen ki mu ñu defoon ne Balla baax na.
Ndeysaan.
Bi muy wax ak man siggiwul xool ma.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Maanaam gars yi bu ñuy jaawalee quoi. Bu ñuy jaawalee mbër mi
ki nekk ci liggéeyam waa ak ki nga xam te ne bi bu
Loolu la quoi, comprendre nga? Moo tax ma la jamono yi su may wut xarit, moom laay wut xarit, ndax moom dañoon ànd.
Mais tamit ñi nga fowandoloo ñi nga fo
te daawul nangu ku dugg ci otam ku dul man, Abou Thioubalo ak Baye Mandiaye ak Matar Dioum. Kon Balla dama koy Matar Dioum bu Marsam.
Ak Matar Dioum. Matar Dioum bu Marsam.
Li may wax nii Balla xam na ko. Et puis ñi doon ànd ak moom dëgg-dëgg xam nañ ko, Baye Mandiaye xam na ko. Balla du ma wooyee Abou Thioubalo.
Ndeysaan.
Matar Dioum, Balla du ko wooyee Abou.
Du ko wooyee Xamante ngeen quoi.
Maanaam du ko wooyee Matar. Ñun suñu biir njoos la ñuy woowante.
Njoos.
Njoos. Léegi nag njoos moom nag dañ ci def code.
Dañ ciy def code quoi.
Balla yàlla na gudd fan, comprendre nga?
Waaw, nga ni boo doon ut xarit ci làmb, Balla Gaye Jamono jooju quoi.
Jamono jooju, exemple quoi. Jamono jooju quoi.
Mais ndax reconnaissance am na sa digganteeg Mbëru Pikine yi quoi.
ñoom? Waaw, moom laa la expliqué. Ama Baldé bi muy préparé combat Modou Lo. Bi mu demee ba pare, ba mu des une semaine avant ñu annulé combat bi.
Avant muy yàqu. Waaw.
Dama toog fii sama salle bi laa toog, mu woo ma téléphone. Ànd ak sama rakk Ifra. Fan foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii sama kër. Mu ne ma mbëral la soxla woon. Ma ne ko ban mbër? Mu ne ma Ama. Ci saa si xam nga Ama sama rakk la, ñeme naa ko wax lu ne. Waaye ma ne ko day fen, waaye bàyyi ma, xam nga. Ngeen baal ma ci kàddu gi quoi. Mais comme sama rakk la.
Waaw, sañ nga ko wax.
Ñun waaw, loolu la quoi. Mu ne ma noo grand, bul wax loolu, waaye ñu waxtaan, comprendre nga. Reconnaissance bi mooy loolu, parce que nit di nga def erreur. Ama combat bu mu bëree taxaw naa ko, maa ko njëkk dugal ci làmb.
Ndeysaan.
Ama bu ma koy woowee làmb, mi ngi fekk mu wàcc avion. Mooy sama première tukki. Ma jóge Suède, dama demoon Suède, jóge Suède dem Hollande. Jóge Hollande dem Belgique.
Belgique.
Ñibbi si Sénégal, dama yegg si rek ñu ne ma Ama day bëri. Non, man leen comme kii maa ko gunge ci làmb, maa njëkk way mu bëri. Wax dëgg Yàlla maa koy yóbbu làmb ji.
Ndeysaan, yaa koy yóbbu.
Léegi nag tardé naa ci ñi ko doon yóbbu làmb ji, ma bàyyi ba mu egsi. Làmb jooju direct la woon.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla lafal cet booy boobu.
Ndeysaan, amiin.
Premier combat am, direct lañ ko def. Ñi ko am bariwul.
Waaw waaw.
Bi ñu woowee Ama Baldé ne ko yaa war a bëri. Man bi ma ñëwee ci làmb ji bariwul na ay woykat. Mais li lay won ni Pikine dafa neex. Dëkk Pikine dafa neex.
Jege jege.
Il faut nga nangu ni dëkk Pikine dafa neex.
Dafa neex.
Boo fa dëkkee bëgg nga ko, boo soo fa dëkkul it bëgg nga ko.
Bëgg nga ko.
Imagine toi làmb ji, xool ni mu feesee. Pourtant Ama ki mu doon bëreel dëkkul Pikine. Am na yeneen mbër yi doon bëree foofu. Mais comme moom muy bëre grand combat bi, tribune bi Falaye Baldé toogee, suñu papa. Côté boobu ñëpp boo xoolee Pikine lañ dëkk. Mais man bi ma dugg see, woykat yi motoon nañ fa 13 personnes.
Ndeysaan.
Te ñi ma dàq way rek a fa nekk. Mais père Ipo Ngari amatul jàmm. Ibou Diagne ñu ko bàyyi amatul jàmm.
Ndeysaan.
Abu Cubola, Abu Cubola la ñuy xam. Man maa ngi jóge Suède ñëw.
Waaw, doon ñëw pour seetaan.
Seetaan.
Far Yàlla.
Pour ànd ak Ama Baldé rek. Pour wane ni man ñëw naa pour ànd ak boy bi.
Pour soutenir ko.
Yàlla dogal. Paa bi ne waa lan yéen lan ngeen di wax? Abu Cubalo ngeen nangam ak Loolu cool yi bari.
Waaw. Róobe la.
Kon Abu Cubalo nag, ah, yow lañ wax du sekk ne ma jël micro bi.
Nga jël.
Ci lañ ma taalee ay woy làmb rek lañ doon woy.
Ndeysaan.
Te Fatou Lo, Fatou Guewel dafa woy ne: Ay waay ñoo lay ñaan may sa biige Kumba Faal jaaraama. Man ma ñëw ne ah mama yee mama fulo be balde bana.
Ndeysaan.
Loolu indi way bi.
Way ko ci Falaye Baldé.
Mais nag loolu, gars yi yàgg nañ koo woy. Mais ci làmb jour boobu.
Yàgg nañ ko woy.
Wallaay maa ko Billaay defal nga nu teraanga.
Fi nga ko indee moo garaaw.
Xam nga Fatou Guewel loolu la wax. Gis naa sa mënoore, dinaa la delloo njukkal.
Ndeysaan.
Lamp ni na Bamba feeñ jaaraama.
Ndeysaan.
Man ma ñëw ne Billaay defal nga ma teraanga. Ama lay waxal quoi.
Waaw waaw waaw.
Gis naa sa mënoore, dinaa la delloo njukkal ba pare ne Alaaji Falaay Balde baayam.
Ndeysaan.
Pikine ñëpp aw.
Ñëpp xar, ndeysaan.
Maanaam bi ñuy aw ñoom ñi ngi sot.
Ndeysaan.
Loolu may ma beneen affaire bu yaatu ci
Waaw, te loolu mi ngi may Ama Baldé force bu baax a baax ci biir làmb.
Non, keroog la mbër laa woy mbër ba Ndiku Cuun moo ñëw ci man ne ma abu, ma ne ko naam, mu ne ma sama doom nga. Xam nga mère Ndiku Cuun nit ku baax la, mu ne ma mbër muy woy, maa mbër muy bëre, soo ko bëggee woy da ngay boole ñaari mbër yëpp nga woy leen, mais bul woy benn mbër bi rek. Mais li may wax instant yi dégguma ko.
Waaw, ndax boobu deret ji yëngu na 100 pour cent
Dara bi yëngu na. Man naa woy Ama fi na firi na daan.
Na daan.
Mais après gis nga après loolu yëpp dem na ba jeex. Ama buy bëree tey, Ama tey bu doon bëree exemple. Tey bu doon bëree Balla Gaye, est-ce que Ama kese laay woy?
Non.
Su ma ñëwee ci làmb ji way damay woy wan leen ni yéen a bokk ndey ak baay.
Koy teg ci digg bi.
Làmb ji benn xam rek léegi xale màgg na.
Làmb boole na. Dëgg la.
Mais jamono jooju dama ko doon dund. Tey gis nga ba ma doon woyloo beneen mbër, duma ko woy, Ama lay woy ba mu neex.
Ama ngay woy, ndeysaan.
Noonu ma woy ko, booy bi yëngal loxo yi.
Ndeysaan, ànd ak supporter yi, waaw.
Gauche, dem droite, ñëpp dem.
Ndeysaan.
Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ñëw ci man ne ma gis nga de.
Ndeysaan.
Dëkk ci dëkk. Boo fa tekkee dara lii lay jariñ.
Ndeysaan.
Maanaam dañ la koy woon boo génnee. Moo tax Pikine dama leen di sant di leen gërëm.
Ndeysaan.
Parce que loolu du ma ko fàtte. Comprendre nga, Ama Baldé daan ma dem ndeke direct la woon, xaw ma ni sax direct la. Ma ñëw ñaan da ñoo jig, da ñoo jig.
Ndeysaan.
Après chaque combat muy demee noonu. Ba bi muy daan ama neex. Li ndam li rëy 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 rëy. Ama jëlul trophée bi jox ko kenn, man la ko jox.
Yow la ko jox, ndeysaan.
Man maa ko jël yóbbu ko sama kër, yóbbu naa ko sama kër, indi ko ba mu fàtte ko moom. Ba bi muy bëriwaat ak yaakaar naa ak fëgg la. Xaw ma non, bi muy bëri fëgg la mi ma fekk Italie.
Italie.
Italie am na kenn ku mu doon bëreel ba daan ko.
Du Balla Diouf wala Tafa Gueye 2.
Waaw, ok, ci laa ñëwee nag indiwaat nag trophée bi. Jébalaat ko ko, mais daf ma ko bàyyee woon.
Ndeysaan ndeysaan.
Moo tax may ne maam ñàkk ñëw sama kër seet si ma. Du ñàkk kóllëre. Mais ñàkk jot la.
Ñàkk jot la ak fit jamono.
Ñoom ñëpp baal naa leen ko. Booy ñaan ni ma ko xamee noonu laa xamee yaayam. Noonu laa xamee papam. Parce que papam moo nekkoon suñu xarit ñun.
Waaw, Père Dégol.
Muy Père Dégol.
Foofu tamit dinaa fa potaxal tuuti. Moom tey ci moom laa jógee sax, muy Père Dégol, jël naa ko interview. Mu def benn retrouvaille bu am ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang. Ñu bëri ñu ngi doon jàpp naan dafa am divergence bu am seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, mais Waaw, loolu. Lii moo koy indi rek, xam ne micro dafa garaaw. Tey da ngay imaginer xool xool Abou Thioubalo rek. Tey sa diggante ak Yàlla bi nga may fekk si fii, xalaatoon ni fii nga may fekk.
Dëgg la, dëgg la, billaay.
Parce que waa Dakar Live dañoo ñëw seet si ma benn jour, ñu toog waxtaan. Mais bi ñu ñëw jaar nañ fu bari.
Ndeysaan.
Mais bi ñu ñëwee, bi ñu defee interview ba affaire bi jeex, dañu ma wax ne ma yow lan ngay liggéey? Ma ne man woy laa liggéey. Woy quoi, mais et puis lan moo tax ngeen posé ma question bi? Ñu ne ma non, ñun ak ni ñu lay déggee dañuy dégg ñaan Abou Thioubalo dafa sonn, dañ ko def nangam nii. Te xoolal këram gi nu mel. Comprendre nga?
Macha Allah, waaw.
Te ñun am na fu ñu jaar. Mais melul nii.
Dëgg la.
May leen nag, man amul lenn lu may def lu dul woy wan lu ma am woya ma ko may. Mais dafa am loo xam ne boo ko dëkkalee ci nopp nit ñi, da ngay génn sax ñu lay xoolee bët boobu.
Dëgg la, billaay.
Ma jox la beneen exemple, nga xool ci Fatou Lawbe. Fatou Lawbe moo gën a baax ci woykat yi. Mais nee na sax bu toogee nit da koy fixé di ko xool, mais moom leer na ko ni daan kii ko bëri histoire la.
Ndeysaan.
Ndax lan benn animateur wala benn animatrice mooy taxaw naan Fatou Lawbe ak a bëri histoire.
Ndeysaan.
Di ko foowee.
Di ko fayee.
Yow nga toog nekk ngaaka déglu sa rajo rek. Yow gis Fatou Lawbe naan yii kii xaaral ma moytu ko.
Yaakaar ni réel la. Waaw, fekk yow.
Waaw, loolu la quoi. Comprendre nga fi maanaam Ama Baldé ak Boy Niang.
Waaw. Boy Niang.
Pourtant ay temps kenn du wax Boy Niang, Ama bare, Ama rek lañ doon wax.
Ama rek ngay dégg.
Ama rek lañ doon wax, daawuñu ko boole kenn ndax xale la woon. Nga xëy benn jour rek ñu commencé indi Ama Baldé, Boy Niang mës na ko daan. Mais xam nga loolu day indi ay coow.
Dëgg la.
Yow ay xale yi bokk koñ, bokk ndey, bokk baay, di bëre Pikine. Ci mbapat boo xamante ni wane wuñ ko sax, maam yaarul sax rajo.
Dëgg la.
Lan moo indi ñu dem ba war a nekk champion? Nga ñëw di indi naan ko ay yow mës ngaa daan diw.
Dëggal, tey dañoo jël Père de Gaulle. Mu ne làmb jooju bi mu am, bi ñu ko tëggee pare, moom dafa mer parce que bëggul woon combat boobu am.
Mais moom laa la si mais ñaari booy yi bëggoon nañ bëre. Te gis nga bëre nañu. Mais biñ bëree, Yàlla moo dogal Boy Niang moo daan.
Moo daan, waaw.
Mais bi muy daan Boy Ama, benn daan boobu la. Dootu ko daan ba ilaa yow mi Heure bu ko daanatee, xam fa la koy daanee?
Du ñaar du ñaar, waaw.
Ci entraînement, ndax dootuñu bëree.
Dëgg la.
Te jamono jooju bu ñu xamoon ne nii lay demee, du demee noonu. Ndax Boy Niang tamit kay doomu mbër la.
Du demee.
Mbër la, mais Boy Niang intellectuel la.
Intellectuel la.
Boy Niang mooy mbër mi nga xamante ni moog su lay dop.
Ndeysaan.
Dañ doon liggéey. Maam su lay dob da doon nekk ci bureau. Di ñëw di bëri.
Di ñëw di bëre, waaw.
Intellectuel.
Bien sûr.
Kon Boy Niang làmb ji nii, Du ma la wax gëmu ko woon de. Gëmoon na ko de, mais barki yonante bi, ñun ñëpp dañoo jàppoon ni bureau, maam bureaucrate lay doon.
Bureaucrate lay
Maam Boy Niang, ñun waa Pikine xam lu ñu seen doon ci moom. Tey mu ñëw nekk député wala mu nekk ministre.
Ministre.
Ndax dafa jekk ci jàng ba pare mënoon ko.
Ndeysaan.
Mais teel a nekk star. Kon bi muy daan Ama Baldé, du woon làmb moo tax mu daan ko.
Dëgg la.
Dañoon bëre mbapat mu neex. Man mii bëre naa mbapat.
Bëre nga mbapat.
Barke Alxuraan kam daan naa père Boy Malax, daan naa ko.
Booy wala.
Barke Seydina Mohamed.
Mais Abu mi ndake Abu ndake.
Billaay.
Ndake ma loolu de.
Mais man dama doon takk ngemb di foo. Parce que man Pathé Baldé, magu Ama Baldé. Man moom laa mooy sama morom nag.
Mooy sa morom.
Man Pathé Abdou Salam ak ñoom Viedem, ñoom Yapata. Ñoo doon ànd. Ñoom Malick Ñing ñun buñ masaan dem làmb, li may wax nii ndeysaan, Ama Baldé daawul jóg de. Dem ba sax daawul jóg magam. Mais ñun ñoo doon ànd, dañuy dem ba Kër Massar. Pathé Baldé amul combat bu mu bëree ci mbapat. Ba bi muy daan Ousa gi, man maay taxaw ci kanam ak Viedem.
Bee dem.
Pathé Baldé mooy mbër, à part Ousmane Diop bu Caaro gi. Mooy mbër mi njëkk def tous ñaari rang.
Ñaari rang.
Tous benn rang bu gudd lañ doon def.
Waaw, bu gudd la woon, waaw.
Maa doon taxaw ci premier rang bi. Sama benn xarit bu tudd Viedem taxaw ci deuxième bi.
Taxaw ci Deuxième rang bi.
Ñi rang Pathé nag suñu Ci digg bi.
Ci digg bi. Ndeysaan.
Comprendre nga? Mais benn instant dama gis ni woy laa gën a mën. Doole ji mënoon naa bëri nag comme ñoom, comme ni ñu ko amee. Mais aw moon jotu entraînement. Parce que teel naa ñàkk bàyyi benn.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñaareel bi caat laa. Aw ma doole. Léegi comme maa ngi woy di ñam. Ma ni non, bàyyi ma bàyyi làmb ji.
Bàyyi ma bàyyi làmb ji pour mu gën a nooy foofu.
Dugg di woy te wax dëgg Yàlla. Sénégal lay wax nag, woy teral na ma.
Macha Allah.
Barki Seydina Muhammad, macha Allah lay wax quoi.
Waaw.
Parce que woy moo tax ñëpp jox ma cër. Ñëpp bëgg ma. Ku may yërëm ci woy nga ma yërëmee. Ku may bëgg ci way nga ma bëggee. Mais gis nga ku may jéppi, xëy na ci leen nga may jéppee, mais woy yi may way kenn jéppi ma ci.
Kenn jéppi la.
Moo tax damay delloo njukkal Sénégalais yëpp. Waaw, di leen wax tamit baal leen maax ba pare et puis dool leen di ñaan tout le temps, parce que musique bi actuellement métti na trop. Métti na trop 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 trop. Mais gis nga yuuxuwuma te kenn musuma gis ma def lu ñàkk jom wala ma def lu ñàkk fayda.
Ndeysaan.
Tous les vendredis maa ngi tëgg. Tous les samedis maa ngi tëgg.
Yaa ngi tëgg.
Ñi ko war a fekkee ñu ngi koy fekkee, ñi ko fekkewul nag damay romb sax ñu may laaj waaw bu ci bolo foo ne.
Waaw, fekk yow yëguñu lu xew.
Foo ne, mais man leen, mais bu ngeen bëggee xam fi artiste bi nekk, artiste boo gis day am site. Yaa ngi dégg, mën ngaa dugg xool ci internet bi. Nga tapé Abou Thioubalo. Boo tapé di nga xam ne Abou Thioubalo gëj naa génnee lii lii jour la ko génnee. Abou Thioubalo mi ngi fii wala mi ngi fee, wala nga jéem a dugg ci TikTok am quoi. Waaw, fa laay waxee quoi.
Am na solo.
Waaw, mais nag ba tey def ma aussi ñu ngi ci làmb.
tamit Ñu ngi ci
fi ñu nekkoon dafa baax. Ama Boy Niang, dara newul seen diggante.
Jàmm rek.
Jàmm ci nekk te booy yéen ñaar laay waxal, bu leen nangu. Gis nga Boy Niang keroog bi muy daan di jël drapeau bi.
Waaw, di ko di jaar kër Ama Baldé.
Bi muy daan kan la daan sax? Sa Thiès.
Sa Thiès.
Bi mu waree jëli drapeau bi, Yàlla dafa dogal papam wooluñu. Man ak Déthié Ndiaye. Déthié Ndiaye boo ko xamul mooy moo bind livre Ndongo Lo bi. Kon ñun ñëpp ay Pikine lañu. Ci la ñu wooyee ak Aziz.
Aziz.
Géwél bi civilisé.
Waaw waaw
Ñun ñoo ñëw defar convoi bi. Toog waxtaan maag Boy Niang ñoo añandoo, mais li ma gën a neex dama ñëw rek mu ne ay waay Abou Thioubalo sunu mag ju baax ji. Moom mënul wax sunu daan siñi mag ju baax ji.
Waaw, suñu mag ju baax ji.
Suñu mag ju baax ji.
Ndeysaan.
Grand, ñun lépp lu ñu am ci làmb yow ci nga bokk, ndax yaa ngi doon woyal suñu xol di neex.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, tey ñooy añandoo, ñu añandoo bi ñu añee ku nekk conseiller sa morom. Léegi lan la ñu war a def? Non, duñ bouger te Ama Baldé ñëwul.
Ama ñëwul.
Il faut Ama ñëw wala ñu dem jëli ko këram. Yéeg ci oto bi jox ko moom trophée bi, ñu ànd dem ba kër Eumeu Sène.
Kër Eumeu Sène.
Ndax mooy sunu mag.
Ndeysaan.
Ñu jox ko ko, ñoom loolu la ñuy waxtaanee seen biir.
Ndeysaan, ndeysaan.
Keroog ñu def loolu, loolu nice. Moo tax bu gars yi naan Pikine 100 %. Pikine nangam ak sàng amul, waxuñ dëgg de, am na de.
Kon 100 % mi ngi dox ba léegi.
Grand frère bi, boo gisee muy kaas di jooy. Pape Sarr nit ñi xam nañ ko. Xolam moo tuuti.
Ndeysaan, moom dafa bëgg Pikine.
Xol bu ndaw la yor. Comprendre nga fin. Xol bu ndaw boobu noonu la yaatoo.
Ndeysaan.
Gaaw na mer trop, mais barki Seydina Mohamed lu mu am séddu na ko waa Pikine.
Ndeysaan.
Mais day bëgg gars yi jokkoo, moo tax mu leen di ndax xam na ni moom mooy porte bi. Tey Pape Sarr Pikine tey bu doon nit, Pape Sarr mooy gémmiñ gi.
Mooy gémmiñ gi.
Nit bu lekkul dee.
Dëgg la.
Li muy wax dëgg la de.
Waaw.
Ñëpp la jàppale. Ñenn ñi war nañ ko. Ñenn ñi ci ñu koy soutenir ba léegi. Comprendre nga, man mi dama koy delloo njukkal tout le temps.
Ndeysaan.
Sama mag la, ñoo bokk.
Ndeysaan.
Kajata Demba Gancita Demba. Boo xamul.
Dëgg la.
Ni lobaat nekkee maamam, noonu la lobaat nekkee suma maam, nekk sama nijaay man.
Nekkee suma. Ndeysaan.
Comprendre nga. Kon moom sama mag la. Sama mag la, sama doomu maam la.
Sa doomu maam la.
Nit ku baax la, nit koo xamante ni.
Ndeysaan.
Li muy wax nii nii. Naan ay bàyyi naa nangam ak nangam. Mën na bàyyi, mais xol bi boo xoroon tey Pikine ci Waaw, comprendre nga.
Pikine ci nekk, Pikine lay.
Waaw, tamit di wax ak tamit seen ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan. Wax ji duñ ko yemale tamit ci Pikine rek quoi. Pikine làmb moom wax dëgg Yàlla buñ koy wax. Fass a taxoon ñu koy wax.
Xam ñu koy wax.
Fass a taxoon ñu koy wax quoi, tamit nan nangu loolu. Mais c'est que Pikine.
Waaw.
Damay généraliser quoi. Làmb ñëpp ko, mais Pikine li mu def ci làmb. Saa yi pour mbër def ko, c'est que na jafe.
Benn gox def ko du yomb.
Barki Seydina Mohamed. Pikine dafa doy waar.
Ndeysaan.
Dafa maanaam dafa yéeme quoi. Sénégal il faut ñu nangu loolu. Maanaam pikinité bi.
Waaw.
Il faut ñu bari nangu loolu.
Nangu ko.
Dafa am loo xam ne Yàllaa koy def.
Dëgg la.
Ba ci artistes yi koo laaj dañu naan la Pikine.
Pikine.
Pikine, Pikine. Comprendre nga? Xoolal Macky Sall bu ñëwee Pikine. Tey buy def dara, moom ci wàllu boppam sax xàmmee na. Moom ràññee na, day ñëw, day bàyyi ba ñëpp woy, mu ne la noonu Abou Thioubalo woy.
Na way, ndeysaan.
Parce que lan? Pikinité.
Ndeysaan.
Danaan non doomu Pikine, xam nga doomu Pikine bi na way.
Na way.
Dañuy taxaw ñoom ki nelaam taxaw, ki nelaam naa ma ndeysaan fii laa yoroo, fii def naa fi lu ne.
Ndeysaan.
Nga toog laaj ñu ne la Thione Seck seen kër a ngi nii. Comprendre nga? Baaba Maal nga laaj ko mu ne la man Pikine laa fooyee, fa laa defee sama lépp. Yaa ngi dégg Omar Pène ñu ne la Pikine la dëkk, kër Maam Sagar. Maanaam dafa nekk benn affaire boo xamante ne phénomène la ci biir Sénégal.
Phénomène la ci biir Sénégal.
Te il faut sénégalais yi nangu loolu, xam ne ñun du dañoo siis wala dañoo soof. Non, dañoo bëggante rek, te gis nga bëggante bi mooy indi.
Waaw.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.